Seen revue de presse.
Li gën a fës ci yëglekaay yi, dañ ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca àtteeb jiital Pastef Ousmane Sonko ak Adji Sarr, boo moyulee ca chambre criminelle lay teere ji. Maa la ko wax de, ndaxte Bés Bi Le Jour nee na bëgg-bëgg avocat Ousmane Sonko yi, gars yi dañ ko gàntal ba noppi na leen mënuñoo saisir mukk Conseil constitutionnel. Wàlli tamit mbaa jàmm la, waaye lu wax ji bëri bëri, nga yëg nga ñàkk yëg. Bés Bi Le Jour nee na avocat Ousmane Sonko yi di maître Bamba Cissé, maître Khoureychi Ba ak ñu àndal nee nañu duñu bàyyi mukk mu sedd, déedéet, ndax ci kanamu Cour suprême la ñu jëm ngir seen bëgg-bëgg bi daal mën a antu. Yéegle kaay groupe E-Media bi ne lii nag mooy gën a yéexal ak gën a yàggal atte Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Laas ne chambre d'accusation bi kay dafa gàntal bëgg-bëgg avocat Ousmane Sonko yi. L'Observateur ne waxtu wi kay Ousmane Sonko ci néeg bu lëndëm kurus la nekk, boo xam ne buntu yeeg fenêtre yi lépp tëje. Te atte moom njiital Pastef ak Adji Sarr nag, boo moytulee ci chambre criminelle lañ koy atte. Les Échos ne maître Bamba Cissé ak maître Khoureychi Ba ak ñu àndal kay ci cassation la ñu jëm. Li nag mën na gën a yéexal atte Ousmane Sonko ak Adji Sarr. L'info yéene kaay ne Ousmane Sonko kay ñàkk na parti bu njëkk wi. Libération ne second round bi kay la ñu jëm waxtu wi, te ma ngay amee jee ci kanamu Cour suprême, fa nga xam ne la njiital Pastef Ousmane Sonko wékk yaakaaram gu mujj ci coow li joli diggam ak Adji Sarr. Yëgle kaay ba ne bu dee bëgg-bëgg Ousmane Sonko gi gaay mi daal antuwul, coow li joli diggam ak Adji Sarr ci chambre criminelle lañ koy àttee. Lii maître Khoureychi Ba ci Vox Populi nii dogal bi nga xam ne gaay jël nañ ko nag mëne si koo liir rachi doole daal mëne si ko comprendre, déedéet. Le Regard ne en tout cas lu coow luy bëri bëri, chambre criminelle ubbil na buntam Ousmane Sonko njiital Pastef ginnaaw coow ndàmp li joli ci Sénégal. Coowal rapport Cour des comptes, Le Témoin yéene kaay ne léegi tey daal mu leer, ndaxte ay bés bu ñu dëgmal dina fësal convocation yi, déglu geeg laaj gi jolli ci réew mi ci gaay yi nga xam ne dañ leen tudd ci mbir mi te ñu ne dañoo luubal alalu askan wi ci yoronu mbas mi ci Sénégal. L'Observateur lu yees daal am na ci mbiru bijoutier bi di Ndongo Gueye mi ñu fekkoon mu faaru ci otoom ca Cambérène. L'Observateur ne moom Ndongo Gueye déglu nañu jabaram ji, te doyen des juges bu tribunal bu Pikine moo ko déglu, te témoin nag ñoom ñëpp dañ leen tàmbale déglu benn par benn ay bés bu ñu dégmal. L'info ne procès Madiambal Diagne ak Souleymane Teliko, atte wi ñu koy xaarande 18 ci weeru avril gi ñu dëgmal. Libération ne Dame Sakho daal mu ngi ci kaso bi, jàpp nañ ko de, te section de recherche moo ko teg loxo ginnaaw li mu bind ci Facebook ni fekk penduruñu benn kilifa ci wàllu yoon ci Sénégal, justice daal du tëddee ñaaxaanaay. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay bi ne 31 militant Pastef yi nekk ci kaso bi ni ki ëllëg la ñuy taxaw ci kanamu ëttakaay bi xam dëgg ndax dañuy des ci kaso bi en bloc dañuy génn. Bés Bi Le Jour, Le Quotidien, La Tribune, L'As ak Libération ne ñetti casque bu la ñoo faatu ca Mali, juróom am ci gaañu gaañu ginnaaw ak explosion am ci benn engin ci réew Mali. Vox Populi ne en tout cas li mu casque bu la yi faatu ci Mali daal ma nga bëgg jéggi dayoo, ndax lu ëpp 100 casque bu la ñoo faatu ca Mali 2013 ba sunu jon yàllaay tey. Lii Le Quotidien ne bésub démb bi kay bésub lëndëm kurus la ci jàmbaaru Sénégal yi nekk ca Mali. Leeru Seydina Limaamu Laay gi moo jollu ci réew mi, rawatina ci Ndakaaru capitale bu Sénégal, ci 143eelu appel bu Seydina Limaamu Laay. Cambérène ba Yoff, Ngor ba Wakaam, waxtu wi nag foo sànni mbattu mu tàkk. Bés bi La Journée en tout cas Seydina Issa Thiaw Laye ma ngay xut ba dëgg ginnaaw song yi def kilifa diine ci Sénégal. Laas ne Seydina Issa Thiaw Laye kay ma ngay woote jàmm ak jàmmoo ci Sénégal daal ñu xaar sinu tànk tubéy, te nag loole bàyyul kenn ci réew mi, ndax moom sëriñ bi nee na politiciens yi moomuñu réew mi te waruñu nag indi fitna gu rëy ci Sénégal, te amul kenn ci réew mi koo xam ne mën nga tere Sénégalais yi nag ñoom fi ñu féere ci wàllu tarixa. Ñu ne déet na waaye ba noppi nag jox cër ak gëdd gu rëy kilifa diine yi. Source ne Yoff kay daa mer ba futu laa lay wax nii ginnaaw fitna gi jaaba jongal ci réewum Sénégal ak song yi nga xam ne ñu ngi koy def bés bu nekk jëmale ci kilifa diine yi ci Sénégal. Vox Populi ne porte-parole khalife général des Layènes kay bàyyul kenn, ndax xutba mi ma nga jëm ci kilifa diine ci Sénégal, ci politiciens yi, ci société civile bu Sénégal, ba ci askanu Sénégal gépp daanaka daal bàyyul kenn, ndaxte sëriñ bi nee na këru diine yi ci réew mi nag ñoo yor caabi jàmm ci Sénégal wërngal këpp laa lay wax nii. Le Soleil ne tey ci àllarba gi la ñuy xaar buuru Maroc fii ci Ndakaaru capitale bu Sénégal. Le Mandat ne diggante Maroc ak Sénégal kay ma ngay gën a ratax di gën a dëgër teg ci. Walf Fadjri ne en tout cas li xeeñ ci réew mi jëm ci élection présidentielle yi daal neexul, déedéet, ndaxte le kaay bi ne sàccub élection daal mooy xeeñ ci Sénégal, te loolee nag dara warul ko lu dul soppite gi am ci ëttu attekaay yi ci réew mi. Enquête ne ginnaaw nag lu yees at rek des suñu diggante ak élection présidentielle ñu dëgmal, waaye ba tey ji nag donte candidat yaa ngi jëlaañoo ci réew mi, kenn mën la wax dëgg kan mooy candidat diggante Khalifa Sall maire Dakar bu woon ak njiitu réew mi Macky Sall, Karim Wade ba ci Ousmane Sonko. Yor yor yéene kaay ne ginnaaw nag soppite yi am ci magistrature bu Sénégal, est-ce que gars yi nekk ñu ngir gàntal bëgg-bëgg jiital Pastef Ousmane Sonko ginnaaw bëgg bokkam ci élection présidentielle yu dëgmal ci réewum Sénégal? Bés bi La Journée, njiital PRP Déthié Fall samp na nëndëm ci élection présidentielle yu dëgmal ci atu 2024. L'Observateur ne en tout cas samp ndënd yaa ngi jalaañoo ci réew mi, rawatina ci coalition Yewwi Askan Wi, te nag loolee ñàkkul ay njeexital yoo xam ne mën na ko amee ginnaaw candidat yi takkar naa si seen biir. Libération moom ma nga ca coowal sinébar gi ñu tegoon loxo ci waaxi Ndakaaru capitale bu Sénégal, toll ci 805 kilogramme sinébar, ñu dubbee ko opération Chlore 2. Li ci am lépp Libération mënu ko nettali ni ko tey ji ci xëtëb bu njëkk. Bés bi La Journée, groupe E-Media amati na ndam, ndax animateur vedette bu i rajo ak bu ITV Nickel Nouroudine Niang la ñu sargal ca Bissau ci kanamu jëwriñ gu ñu dénk wàllu aada ak cosaan ci Sénégal di Aliou Sow. Bés bi La Journée, raay bi nga xam ne nag Nickel Nouroudine amee na ko mu.
Moo gën a dëgëral wala cosaan ak aada diggante Sénégal ba Bissau. Lii stade ne Real nag moo dóor démb Liverpool jël bu amul benn werante. Yëglekaay bi ne Real nag démb ndax daa gën a diis Liverpool wala boog Liverpool daal ñoo néew doole. Yëglekaay bi ba tey ma nga ca CAN U20 bi ak gaynde Sénégal yi nar a dajeek tey ji waa Mozambique 2 waxtu ju ngoon, maanaam 14 heures. Stade ne gaynde Sénégal na seen gër yëpp ñu ngi ko teg ci quart de finale yi ginnaaw seen ndam ni ko tey ji. Ngagne Desagana Diop muy tàggat gaynde Sénégal yu basket yi ne confiance dëgg la àndat, ndaxte nee na am na yaakaar ni gaynde Sénégal yi na seen ñetti jongante yi lépp ndam la ci am. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb ginnaaw jàkkaarloo Reug Reug ak Sa Thiès. Yëgle kaay bi ne en tout cas moom Reug Reug ñeenti yoon yi mu dugg Géejawaay yëpp ndam la ci amee. Léegi nag ñu xam dëgg ndax Sa Thiès da koy arrêté am déet. Sunu lamb yamu ca, ndaxte nee na jàkkaarloo Baye Mandione ak Bébé Saloum taxaw na te 12 mars lañ koy bëree. Yëgle kaay bi ne ñu ngi ci wërgal gu mujj gi, ndax ñaari mbëri yëpp 4 fan ci weeru mars ñu nga jëm ca Kaolack, mais da ngay seet loolu rek.